Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan ministre de la jeunesse Pape Gorgui Ndong, ñu ngi lay nuyu.
Babacar, maa ngi lay fay di la remercier ci invitation
bi. Di nuyu itam El Hadj Ndiogou Diène mi ñu fas yéene waxtaanal ci ànd ak moom ci waxtaan wi. Dafa fekk ni ministère bi nga jiite da ngeen a sumb defaraatum benn village buñ naan Kayeen, nekk ca Koumpentoum, village boo xam daanaka dafa raaf, sinistré, ngeen bëgg ko tabaxaat. Luy tolloog 200 wala boog 125 ci ay gone yoo xam ne ay volontaire lañ, ñoom ñoo soobu ca loola, ngeen ànd ci ak ñoom. Muy loo xam ni dinañ ci waxtaan ak yow laata ñuy dugg ci xew-xewu jamono yeeg yeneen xew-xewu politique yi. Mën nga nu wax loola ngeen tàmbale démb ca village boobu di Kayeen, fu xalaat bi jibee? Mooy ba ngay nekk ministre des inondations, noonu la.
Effectivement. Jërëjëf Babacar, maa ngi profité di nuyu bu baax a baax El Hadj Ndiogou bi nga xamante ne moom laa seqal plateau bi, waaye it di nuyu bu baax a baax seen mbokki auditeurs yi nga xamante ne ñoo ngi déglu RFM Matin, di nuyu Sénégal yëpp. C'est vrai Babacar, boo gisee tey li nga xamante ne mooy li ñu defi fee nga xamante ne mooy Kayeen, nekk benn village boo xamante ne mu ngi nekk ci département Koumpentoum, nekk ci région bu Matam. Li ko andi nag moom mooy jamono ji nga xamante ne moom laa nekk ministre délégué chargé des inondations, ci nawet bi ñu génn, par des crues exceptionnelles, ñu amoon taw bu am solo boo xamante ne daal dafa ravagé woon village bi. Village bi nekkoon village bu sinistré, nit ñi doon ñu amoon nag taxawaay bu am solo boo xamante ne état bi mu ngi ko taxaw woon ci jamono yooyu, ci li nga xamante ne moom mooy accompagner population yi ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne amoon nañ ko. Bañ fa nekkee, amoon yéene dem ba ci biir, le président de la République, remaniement ministériel ñëw, ñu yóbbu ñu fi nga xamante ne mooy ministère de la jeunesse, de la construction citoyenne et de la promotion du volontariat. Ñu wéyal yéene bi nga xamante ne amoon nañ ko foofu ci Kayeen, tombé aussi vacances citoyennes daaw yi nga xamante ne dañ ko inscrire woon ci ministère de la jeunesse. Pour rappel aussi, vacances citoyennes, autorités yi ñoo ngi ko tàmbale depuis 2000. Mu nekk ay moment yoo xamante ne ci vacances, ci période yi vacances yi, gouvernement bi ak autorités yi dañ doon jël li nga xamante ne mooy ndaw ñi.
Lu tax amul daaw vacances citoyennes?
Puisque dafa tombel ci jamono joo xamante ne moom moo nekkoon remaniement ministériel bi, installation bi ni gouvernement bi di soog a installé waat, ñu war a ñëw nag xoolaat li nga xamante war a ñëw War a ñëw xoolaat li nga xamante ne mooy programme yi avec nouvelle orientation yi nga xamante ne am nañ ko, bugg ko imprimer aussi ci li nga xamante ne moom mooy vacances citoyennes.
ne waar di képp.
Puisque vacances citoyennes, comme ni mu la ko waxee sànq, dafay tombel ci période yi vacances yoo xamante ne gouvernement bi day jël ndaw ñi, ànd ak ñoom ci ay actions d'utilité publique yoo xamante ne dañ koy def.
Kayeen googu, nu ngeen koy tabaxaatee ak yan jumtukaay, fu moyens yi di jógee?
Mooy li nga xam programme bi ñu inscrire woon ci vacances citoyennes, moom lañ jël nag ci action d'envergure cette année pour dem def ko action citoyenne bu am envergure boo xamante ne mooy village bi nga xamante ne dafa impacté woon. Ci action citoyenne bi ñuy def moom mooy dem ànd ak population Kayeen yi, mobiliser jeunesse yi Sénégal bi yëpp, ñu jógee pratiquement presque partout ci Sénégal, dem ànd ak population yi pour tabaxaat dëkk bi nga xamante ne tey taw bi da ko
Ñaata kër ngeen fas yéene tabaxaat ak liggéey bi kañ ngeen yaakaar dina pare, parce que nawet bi tamit soreetul?
Nawet bi soreetul, commencé nañ liggéey bi. En tout cas xam nañ ne ci li nga xamante ne moom lañ relevé woon ci village bi, 135 maisons yoo xamante ne ñoom moom moo impacté woon, 135 maisons yi yëpp intégralement, action bi dina permettre ñu tabaxaat kër yëpp, relevé waat ko. Waaye aussi dafay am li nga xamante ne mooy édifice public yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, dinañ ànd ak population bi aussi defaraat ko, tel ko école bi, li nga xamante ne mooy poste de santé bi.
Lu ngeen koy defaraatee, ay mool?
Ay muul, waaw, def ko bâtiment bu baax boo xamante ne tey bâtiment bu taxaw boo xamante ne dootul nekk case yooyu nga xamante ne moom moo fa nekkoon. Taw bi bi mu ñëwee yàqu ko, waaye fe maintenant nag day nekk tabax boo xamante ne tabax bu ñu mun a méngaleeg tabax yi nga xamante ne moom la ñuy gis Dakar ak leneen. Pour won la ne rek action citoyenne yooyu dafa bokk ci orientation yi nga xamante ne libellé ministère bi da koo jël en charge, puisque nag c'est volontairement la ñuy mobiliser les jeunes, ñu am participation boo xamante ne dañ koy def ci construction réew mi.
Mais est-ce que kër yi, est-ce que lépp dina pare, tabax yeeg kër yeeg yëpp yëpp dina pare ba ngeen jox ko seen borom laata nawet bi di ñëw?
Non, duñu nawet moom duñ fa sax yegg. Camp bi 17 jours rek la, di 18 au 6. Tey le 6 la ñuy réceptionné lii nga xamante ne moom lañ fa tàmbale.
Lépp lépp kër yëpp.
Ci biir 17 135 kër yëpp ci 17 École beeg lépp dinañ ko fas yéene tabax ci li nga xamante ne mooy période camp bi nga xamante ne installé nañ ko foofu.
135 kër yëpp. Ak école beeg yëpp.
Déjà jeunes yëpp dem nañ depuis démb, ñoo nga fa ànd ak nag population bi, puisque yëf yi aussi boo koy def da ngay ànd ak population bi ci li nga xamante ne tey ñoom orientation yooyu la ñuy joxe. Mais liñ ci war a noter mu nekk loo xamante ne jàpp naa ne élage lu am solo la, mooy ndawi réew mi dafa am orientation boo xamante ne bëgg nañ ko imprimer ci ni nga xamante ne moom la réew mi di doxee, puisque jàpp nañ ne dafa am image boo xamante ne bu yàgg moom lañ doon gis di ko méngaleeg ndawi réew mi, que ñoom dañuy laaj rek, dañuy nekk ci contestation, dañuy nekk ci réclamation wala ñu nekk ci yeneen. Cette fois-ci dafa am beneen image boo xamante ne ndaw ñi dañoo nekk en synergie ñëw pour proposer au pouvoir public.
Loolu mooy ndaw yi ngeen tànn, waaye ndawu Sénégal ci boppam, ci seen coobare bopp moom, seen i njàmbat ak i xultu bari na.
Non, ndaw yi Sénégal yi ci tey appel bi nga xamante ne lancé nañ ko, dañoo obligé tey réduire li nga xamante ne tey mooy sélection bi pour jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo engagé wu pour volontairement dem, puisque mënuñu woon aussi jël ñi nga xamante ne ñëpp manifesté woon nañ intérêt pour ñëw accompagner ñu ci loolu nga xamante ne tey action citoyenne bu am solo la. Donc man jàpp naa ne li nga xamante ne mooy Kayen, lu mel noonu mën na nekk déclic boo xamante ne mën nañ fa jëlee leçon yu am solo, puisque ndaw ñi nga xamante ne dinañ dem ànd ak ndaw yi Kayen yi nga xamante ne c'est Kayen, pour rappel, à 7 kilomètres de la Gambie la. Loolu nag day ñëw accompagner li nga xamante ne mooy la vision du président de la République pour réduire li nga xamante ne mooy inégalité yi en mettant en œuvre programme bu tudd comme Puma. Boo demee tey ba Kayen, am na lu baree bari loo xamante ne population ya fa nekkoon, bu ñu soxlaa benn affaire, service yu bari ci biir Gambie lañ ko doon jëlee. Tey am na président de la République, pour réduire inégalité yooyu, mettre na en place programme yu bari. Lii nga xamante ne ministère de la Jeunesse nag, vacances citoyennes, da ko orienté ci ay action citoyenne.
Moom kay Lépp lu ngeen def rek moom politique rek.
Non, lii nga xamante ne moom la ñuy def Kayen, ku ko xool xam ne bu nekkee politique it mooy politique de développement, puisque nag bu fekkee ne ay ndaw yi réew mi volontairement dañoo jógal seen bopp ànd ak pouvoir public yi dem ci village boo xamante ne nawet bi da ko yàqoon complètement, ñu dem ay nit ñoo xam ne depuis très longtemps ñoo ngi fanaan à la belle étoile, ñu war leen a ànd ak ñoom tabaxal leen ay kër yoo xamante ne tey mën nañ ko méngalee kër yi ñuy gër ci yeneen villes yi. Man jàpp naa ne boobu politique de développement la, te loolu mooy li nga xamante ne moom la ministère de la Jeunesse ci dynamique boobu la inscrire. Au-delà ci li nga xamante ne tey mooy la problématique des jeunes, il y a aussi une dynamique bu la jeunesse mun a mettre au service du développement économique et social de notre pays.
Mi ngi ne mel ni Macky Sall li muy def tey ca Kaolack ak Fatick, moom itam ay yoon yoo xam ne ba mu paree kenn xamul kañ la. Gars yi daw nañ cee daw a daw a daw ba waaye daal mu taamu waxtu wi soobu ci naan day inauguré yooyu nga xam ne jamonoy Abdou Diouf lañ ko daan gis, Abdoulaye Wade dañu maanaam daal dara soppeekuwul ci doxalinu politiciens yi quoi.
Am na lu baree bari lu ci soppeeku. Li ci njëkk a soppeeku mooy buñ jàpp visite président de la République bi nga xamante ne day dem di inaugurer ji, ñu soog ko comparer ak période bi. Président de la République ba mu yegsee 2012.
Waaye kenn mën ko see génne tamit de.
Dafa njëkk a Non, dafa njëkk a initier li nga xamante ne mooy conseil des ministres décentralisé.
Kenn mën ko see génne tam.
Gars yi ne loolu nag moom mooy mooy affaire truand dëgg, parce que conseil des ministres yu décentralisé yooyu ñu def ci région yi, kenn mënul teg loxo, teg baaraam ci njëriñam.
Puisque dañoo am
Suivi bi amul.
Mun naa la jox rek exemple boo xamante ne waxuma la sax teg baaraam, mais da ngay xool gisal sa bopp li nga xamante ne tey lépp loo xamante ne tënkoon nañ ko ci conseil des ministres décentralisé, amul lenn loo xamante ne rek président de la République waxoon na ko Sénégalais yi te gisuñu ko ci terrain bi. Mun naa la ci jox
Déet,
Wax
mun naa la ci
yu bëri yoo xam ba léegi ñuy xaar gisuñu dara.
nu lu mu wax nu lu mu kay.
Mën naa la ci jox exemple.
Mel ni ay Kaffrine, ay Kédougou, ñoom dañuy wax ne gisaguñ dara.
Mën naa la ci jox Mën naa la ci jox exemple bu ndaw boo xamante ne da ngay teg sa bët. Demal ci département Pikine, la région de Dakar bi muy abrité conseil des ministres décentralisé, la route deux fois deux voies des Niayes nga xamante ne da koy jëlee la nga xamante ne mooy Canada ba Kër Massar. Boo demee fekk tey Ñu koy mettre en œuvre.
Loolu liggéeyu nguur yi fii jiitu Macky Sall la itam.
Déedéet, deux fois deux voies bu Ñaay, ñi dëkk Pikine yëpp xam nañ ne nag lancement travaux yi, le président de la République ci boppam moo ko def ba mu ñëwee ci conseil des ministres décentralisé bi nga xamante ne amoon na ko pour région de Dakar, te Yàlla dogaloon ñu def ko ci département Pikine. Donc li ma bëggoon a wax
Ma ne ay projet yu fi yàgg la ci tiroir yi, te itam sax foog ñu def ci ndànkam, ndaxte bu dee diggante école Canada jàpp rond point Rudis noppi na, waaye nga dem PA yi jàpp croisement Béthio, nit ñi sax ña ngay wàcc ci mbedd yi xultu, ndax liggéey boo xam ni kenn xamul kañ lay jeex. Liggéey bu taxaw.
Mooy liggéey boo xamante ne rek buñ ko tàmbale woon temps yooyu nga xamante ne depuis pouvoir yi ñoo ngi fi woon, buñ ko tàmbale woon, bu boobaa duñ tàmbali ci loolu. Mais président de la République au moins ba mu ñëwee dafa engagé chantier yi nga xamante ne identifié na ko, commencé cee liggéey. Période bi nga xamante ne ñoo ngi liggéey nag, il faut mu am ay désagréments, loolu moom mënta ñàkk, mais population bi dinañ comprendre ne désagréments yi, puisque dafa am loo xamante ne ñoo ngi koy mettre en place. Mais li ma bëggoon a expliquer rek ci li nga xamante ne président mu ngi jëm ci inauguration, nekk président wàcc ci région yi di mettre en œuvre ay programme, tàmbalewul ci inauguration. C'est que kay inauguration moo jot, waaye ba mu ko tàmbalee mooy ba mu faloo, def conseil des ministres décentralisé, def visite économique. Instant bii ñu nekk nag, loolu mu doon wax Sénégalais yi, di leen ko wax ne dinaa ko fi def, moom lay dem nag di inaugurer ji. Loolu kay jàpp naa ne ku ko méngaleeg politique.
Est-ce que nekkul li Idrissa Seck jiitu fan yi ci terrain bi moo tax Macky Sall tamit ne xaaral ma jóg?
Idrissa Seck mënut a jiitu président de la République Macky Sall ci terrain bi. Président de la République mooy président bi nga xamante ne moo nekk en exercice.
Président République moomul terrain bi ah.
Moo nekk en exercice di gouverner, te bu ñu xoolee tey statistiques yi, moom moo gën a wër Sénégal opposition yi nga xamante ne ci Ndakaaru rek lañ nekk di wax. Président de la République depuis 2012 mu ngi ci biir réew mi. Depuis 2012 ba léegi mu ngi ci biir réew mi di ko wër, di teg ay xeer. Donc kon nag mënuñ méngale tey li nga xamante ne moom la président de la République di def jamono yii nekk ak ki nga xamante ne nag dëgg Yàlla li mu gën a mën ci àdduna mooy wax. Président de la République nag day inauguré. Ñaar ñooñu, wax dëgg Yàlla, kenn mënut a toog naan yaa ngi leen di comparer.
Am na président yu ko dàqoon inauguré, teewul ba puus jotee danoo puus.
Xam nga, président de la République nag li muy inauguré daf ko teg ci vision boo xamante ne c'est très harmonisé, cohérent, li ko tàmbalee ci la nga xamante ne mooy politique sociale ba, ci politique bi nga xamante ne mettre na ko en place, tàmbalee ko 2012 ba ci pratiquement 2017, ñu nekk nag 2018 di récolter nag les
Politique sociale ban nañ jël couverture maladie universelle bi nga xam ni mi ngi sooxe, ngeen engagé ay mutuelle de santé ci ñuy faj nit ñi ci lu yomb, waaye nguur gi du leen rembourser, ba mutuelle yooyu sax daanu lañ gën a jege. Xam nga tam bu ñuy wax nañ waxante dëgg rek.
Xam nga, boo amee un système mu nekk ci processus bi, mun nga cee relever dysfonctionnement, waaye du altérer li nga xamante ne mooy quintessence ci programme bi. Tey les bourses, la couverture maladie universelle dafa am ay composantes yu baree bari yoo xamante ne moom la làmb. Tey boo demee ci 0 à 5 ans, xale ya fa nekk yëpp kenn dootu fa am loo xamante ne da nga koy fay pour faju. Li nga xamante ne tey mooy dialyse nekkoon problème bu rëy ci biir réew mi, li nga président de la République ñëw ne kenn dootu ko fay. Di jëm ci.
Mais gis nañ ne indi na jafe-jafe l'hôpital yi, bor yu diis yoo xam te dañ koy amee, nguur gi leen ko fay.
Moo tax ma ne la processus la, te bor yooyu bu fekkee ne tey état bi nangu na ne lii nii bor la, dinaa ko fay, donc tey dina def ay effort yu bari yoo xamante ne dinañ ci am pour li nga xamante ne di nga ko fay, mais du altérer programme bi, quintessence programme bi nga xamante ne am na pour relever li nga xamante ne moom moo tax programme bi jóg. Kon jàpp naa ne président de la République ci yoon bi nga xamante ne teg na ko réew mi, muy le plan Sénégal émergent, ci ay at yi nga xamante ne tàmbali nañ ko, commencé nañ quand même pendant presque 3 ans une croissance soutenue boo xamante ne tey wàccuñu 6 % de taux de croissance. Jàpp naa ne fruits yi d'ici quelque temps rek dina doon loo xamante ne population bi yëpp ku ci nekk di nga ci teg sa bët ba pare di ko jëriñoo nag ni nga ko war a jëriñoo.
Mais lu soxal ba léegi programme, yow yaa yor Prodac, programme des domaines agricoles communautaires, di ay tool yoo xamante ne bu ñu ko mën a waxee noonu, nguur gi da ko taxawal ngir ndaw yi am xëy, waaye gis nañ ne ay jafe-jafe am na ci. Tey sax l'Observateur ñi ngi bind ne DAC bu Kër Massar doxul, ña fa nekk waroon nañ leen fay, fay ñu leen. Loolu daf mel ni politique mbir yëpp da ngeen koy politique, seen programme yëpp daanaka politique rek moo koy tax a jug di leneen.
Pour rappel, le Prodac nekkatul ci ministère de la Jeunesse, de la Construction citoyenne et de la Promotion du volontariat. Le président de la République ci Tëgg bi mu tëgg nouveau gouvernement bi nga xamante ne moom moo fi nekk, dafa consacrer l'emploi mu nekk département ministériel. Prodac nekkoon programme bu ministère de la Jeunesse yoroon, puisque moom moo yoroon emploi. Emploi nekk département, ñu yóbbu ko ci ministère yi emploi. Comme ni ma la koy waxee rek, dafa am yoo xamante ne parfois dina am ay quelques jafe-jafe yoo xamante ne am na ci, mais li ci am importance mooy ñi nga xamante ne yor nañ la mise en œuvre ci programme yooyu, taxawaay bi nga xamante ne war nañ ko cee mën a am pour jox corps à la vision du président de la République. Te loolu daf may jox transition, El Hadj Ndiogou, ma dugg ci li nga xamante ne tey mooy la politique de jeunesse du président de la République, puisque ñu bëri dafa am lu bëri loo xamante ne dañ koy réeree bu ñu waxee rek politique de jeunesse, ñu yemale ko ci li nga xamante ne mooy ministère de la Jeunesse. Le président, dans sa vision, dafa am loo xamante ne da koo lal, xam ne jeune bi dafa am fu ñu koy préparer ba buy yegsi à l'âge jeune, mu am aptitude yi nga xamante ne war na koo mën a tax mu assumer ses responsabilités dans la mise en œuvre des politiques publiques. Mu tàmbale ko ci la nga xamante ne mooy éducation. Mu am ay réformes mu am yu am solo yoo xamante ne def nañ ko ci éducation bi, commencé ko ci paquet li nga xamante ne moom mooy paquet, mooy programme
Njàng moom bu ngeen tey ci parce que jafe-jafe rek moo ci
pour la qualité et l'éthique et la transparence dans l'éducation. Ñu def focus ci li nga xamante ne mooy apprenant bi. Mu am lu baree bari loo xamante ne loolu am nañ ci ay résultats yu am solo.
Grève yi nag, ndax ñàkk sàmmonte ki déggoo.
muy une école Yooyu yëpp comprendre nañ année électorale, il faut mu am ay revendications, ay jafe-jafe ak yeneen, mais gis nga politique bi dafa am cohérence boo xamante ne moom moo ci am.
Bàyyi leen, année électorale day am revendication. 2012 ba léegi, at mu jot njàng mi jaxasoo, te sori woon nañ ay élection présidentielle.
Waaw.
Am na année boo xam ne sax jege nañ, daanaka ñëpp naan année bi baax na am baaxul, est-ce que duñ ko def année invalide ak ñoom seen?
Mais xam nga am na ay accords yu baree bari yoo xamante ne tey am nañ ko fi ci ay résultats yu am solo. Ma wax la ne orientation bi nga xamante ne moom la gouvernement bi am ci politique de jeunesse, da nga koy tàmbale ca la nga xamante ne mooy éducation ca ndaw ba, aptitude yañ war a def ci moom ba muy yegg si buy doon jeune, am qualité suffisante yi nga xamante ne war na ko mun a permettre mu assumer ses responsabilités. Une école pour tous tey nekk programme boo lamb nag ay programme yu baree baree bare yoo xamante ne am na ci programme de construction d'infrastructure, programme yi nga xamante ne tey école de qualité, renforcement de la formation initiale, lu baree bari ak construction infrastructure yi nga xamante ne tey am nañ ko ci élémentaire bi, ci moyen bi, ci secondaire bi. Nga def nag lien bi mu jëm nag ci enseignement supérieur. Président de la République élargir nag jeune bi buy yegsi ci enseignement supérieur, président de la République tegal ko plateforme boo xamante ne day élargir la carte universitaire. Nous ñi nga xamante ne dañ doon am baccalauréat, tey jafe-jafe yu am solo lañ doon am pour orientation. Président élargir la carte universitaire ba pare, ba mu élargir carte universitaire, tabax ñaari université, tabax li nga xamante ne tey mooy campus yi avec 20 000 lits yoo xamante ne dañ ko war a mettre en place pour accueillir un cadre favorable. Ñi nga xamante ne amuñu woon opportunité dugg ci yooyu université, état bi signé convention avec les universités, les instituts privés pour leur prise en charge. Buñ ci paree, président ne loolu nag ba léegi sax doyul, dañoo war a mettre en place la construction des instituts d'enseignement supérieur professionnel pour orienter suñu njàng mi ci li nga xamante ne moom mooy mathématique, science ak technologie, permettre ndaw ñi ñu am aptitude nécessaire yi nga xamante ne am na. Au côté de ça, mu mettre en place li nga xamante ne mooy les ENO, les espaces numériques ouverts. Yooyu yëpp tey ñëw nag tombe nag ak la formation professionnelle. La formation professionnelle, mettre en place dispositif.
Wax ji rafet na de, waaye Waaye 2019 du yomb ci seen.
Xam nga
seen président bu dee day nekkaat candidat. Yow yaay maire Pikine Ouest.
Ouais.
Bu ñu jëlee Pikine googa, lan moo war a tax waa Pikine wotelaat Macky Sall? Lu mu leen defal, lu mu fa def?
Président de la République Macky Sall et son gouvernement, li nga xamante ne tey taxaw nañ ko ci Pikine, mu nekkoon premier problème bi gënoon a am solo, mu nekkoon problème yi inondation dans la banlieue. Président xam ne nit ki mënul nekk ci biir inondation ba pare di productif. Président ñëw depuis 2012, yëkkati li nga xamante ne mooy programme décennal de gestion des inondations, def ci focus dans la banlieue, régler li nga xamante ne mooy problème yi inondation dans la banlieue. Demal Jidda Caaroy Kaw, demal Caaroy Gaar, demal Tiwaawoon Jaksaaw, demal Jàmmagën Sicap Mbao, demal Ginnaaw Raay Nord wala Ginnaaw Raay Sud.
Boo fa demee ci département Pikine, ña nga xamante ne ñoo fa doon yeewoo avant 2012 ak tey, nga interroger leen tey.
Ma ngay taa ba léegi nag.
Te loolu.
Ma ngay taa ba léegi.
Loolu Xam nga option président de la République ci loolu, Babacar, moom mooy am nañu amoon programme tuddee ko weddi gis bokk si. Ñooñu mënuñu woon a investir ci loo xam ne dañ koy suul. Président nag dafay xool fi nga xamante ne mooy intérêt population bi.
Jërëjëf.
Puisque investir ci inondation, da ngay gas suul ko, kenn du ko gis.
Merci Pape Gorgui Ndong, ministre de la Jeunesse, maire Pikine Ouest. Jaajëfal ak Ndiogou Diène.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.